Salaam guys. Alors, plan d'action self deportation bi commencé na, c'est-à-dire képp koo xam ne ni que da nga bëgg ñibbi si sa dëkk parce que da nga nekk si biir dëkk bi illégalement, mën nga léegi dugg si application bi ñuy woowee CBP pour que nga déclencher sa self deportation. Order bi nag, Trump administration démb lañ ko signé. Alors su fekkee ne ni que da nga décider pour def ko, ñoom dinañ la jox benn dédommagement wu 1000 dollars, te sa billet mën nañ la ko jëndal one way, nga dellu si sa dëkk bi nga jóge. Gars yi nga xam ne ñoo ngi ci doon liggéey, seen goal mooy képp koo xam ne ni que def nga ko, su ëllëgee soo bëggee dellu si waat si dëkk bi, mën nga am opportunité dellu si waat fi sans problème. Mais su fekkee ne ni que yow sa statut dafa wax ne que dañ la war a déporter, ba pare nga nekk si biir dëkk bi ba tey illégalement, ñoom buñ la jàppee dinañ la teg ay daan yu metti. Personnellement, gëmuma ne ni que 1000 dollars jar na nga delluwaat si sa dëkk, d'autant plus que pour rek jaar si yoonu suuf bi di nga dépenser plus de 1000 dollars pour yegg si fi. Ñu ñaan Yàlla régime bi fi toog nii bañ fi toog forever. Ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw, peut-être que dinañ am plus de tolérance pour ñi nga xam ne dañoo jaar si yoonu suuf bi.